Yegsi nañu ci ponk bu mujj bi ci xibaaru digg bëccëg gi, mu di gis-gis. Tey ji wàllu wér-gu-yaram lañ ciy waxtaane ak vaccin bi nga xam ne moo di vaccin anti Covid 19. Ana fan la ñu mën a jaar ba tànn ko, nu ñu mën a def ba am ko, buñ ko amee nees di doxalee séddale gi ba li ñu ci séntu mu di fàggu jëmee ci coronavirus bi mën mu mën a am. Ngir waxtaane loole, ñoo ngi ci jokko bi ak docteur Mouhamadou Sow, président bu commission qualité Ordre des pharmaciens du Sénégal. Docteur, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, monsieur Ndiaye, di nuyu auditeur RFM yëpp.
Jërëjëf. Weneen wàll it ñoo ngi ci ak beneen docteur, mu di docteur El Hadji Mamadou Ndiaye, directeur de la prévention ci ministère de la Santé. Docteur El Hadji Mamadou Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Mohamed, di la nuyu, di nuyu sa auditeur, di nuyu docteur Sow également bi nekk ci ligne bi.
Jërëjëf, moom lay dooree waxtaan wi. Docteur Sow, ñoo ngi wax waxi vaccin anti Covid 19. Laaj bi di tey, buñ ci tolloon, ban stratégie la ñu mën a jëfandikoo fii ci réew mi déjà ba tànn ko, waaye ba am ko, waaye ba fexe ba séddale gi mën a daj, nees ko war a doxalee?
Waaw, jërëjëf Mohamed. Alors ci stratégie bi moom, maanaam pexe yi moom bariwul. Fi ñu toll nii, ñun ni ñu toogee, comme ñun dëkk boo xam ne bayuñu koom-koom, maanaam ñaari stratégie laa gis. Benn bi mooy boo xam ne dañuy sukkandiku ci organisation yi. Xam naa ni ma woon docteur Mamadou Ndiaye, ma koy nuyu, di ko sant, di ko gërëm tamit ci liggéey muy def. C'est un excellent travail. Et même sama liggéey man au niveau de l'ordre des pharmaciens, am na benn moment jàppale na ma ci. Ku compétent la. Donc mooy am na ñuy jàppale Sénégal comme ay Gavi ou bien OMS, mais loolu ndimbal la. Mais fi ñu toll nii, pour man option bi gën a baax nag mooy que, parce que dafa war a gaaw, mooy mu def achat groupé. Loolu muy tekki mooy maanaam comme problème bi dafa jàmp te dafay yàq koom-koom bi, nañu xool CEDEAO booloo wala Union africaine ñu def commande. Donc bu ñu choisir par exemple ban vaccin la ñuy jël, ñu ne dañuy jënd ci Pfizer wala jënd ci Moderna wala jënd AstraZeneca, kooku bu ñëwee ñu ne ko par exemple 200 millions de doses pour africains yi, su boobaa njëg li dina gën a wàññeeku, mais aussi très rapidement dinañu am vaccin yi. May wax ni fi ñu toll nii dafa am ay candidats yu bëri yu nekk ci au niveau du monde. Am na ñaar ñoo xam ne mooy mën nañu tuddee bu Pfizer ak bu Moderna, mais ñaar ñooñu yaa njort naa ni te docteur Ndiaye na la ko préciser, ñooñu moom mënuñu leen utiliser. Ndax utiliser biir Sénégal wala Afrique.
Mënuñu leen a
Lu tax?
Mooy
Ndax dafay, waaw, mais vaccin, parce que vaccin yooyu, pour ñu mën ko utiliser, dafay laaj ñu denc ko ci ay Ay température yoo moins 80 degrés.
Yenn température yi quoi.
Xam nga moins 80 degrés, même ci biir xalaat sax mënoo ko xalaat. Ah, boobu vaccin Pfizer moins 80, 70, 80. Boo jëlee vaccin Moderna moom, moins 20 degrés la. Am na benn laboratoire AstraZeneca, ñoom entre 2 et 8 degrés. Boobu moo gën a méngoog ñun suñuy moyen de conservation yi ñu am fii ci dëkk bi. Mais tamit am na yeneen ñaar ñoo xam ne duñ leen wax lu bari, mais defe naa itam jàpp naa ni ñun war nañ leen mën a gëstu, xool leen ba xam prix yi ñuy wootee baax na, mais aussi condition de conservation yi, maanaam niñ ko mën a yóbbu ba ci village yi dina baax.
Muy ñan?
Mooy vaccin russe bi ak vaccin également bu chinois bi, chinois yi la ko brésilien. Donc ñooñu tamit war nañu xool ñaata la ñuy proposer, mais également xool seen efficacité, mais également xool ak effet secondaire. Defe naa bu ñu booloo rek jëndandoo, ndax affaire yi njëkkante la. Aujourd'hui, kañ la ñu war a commencer vacciner, ñan la ñu war a vacciner? Est-ce que la ñu war a commencer par ñi nekk dans la santé, ensuite ñu jaatal ko ci kër yi wala ci entreprise yi? Voilà, yooyu yëpp ay stratégie yoo xam ne ko war a jël. Mais li ci jiitu mooy nañu def commande ferme, génne xaalis jënd mu gaaw, ñu mun a vacciner nit ñi dans la grande majorité.
Très bien, jërëjëf ci leeral yi, docteur Mouhamadou Sow, maa ngi lay gërëm bu baax a baax. Docteur El Hadji Mamadou Ndiaye, jéggalu ci xaar bi. Laaj bi moo di bu weesoo yi nga xamante ne docteur Mamadou Sow interpellé na la ci ngir bëgg nga di ci leeraange, li ñëpp bëgg a xam mooy tey vaccin anti Covid bi, ana tey Sénégal et Afrique de manière générale, ban stratégie la ñu war a mën a teg d'abord ngir tànn ban vaccin dañu ciy jëfandikoo, ak bu boobaa nu ñuy def ba jot ci, ak it nu ñuy def ba mu jotee ci askan wi? Ndax yéen a ngi ciy bàyyi xel wala ndax am ngeen ay pexe?
Jërëjëf Mohamed, di nuyuwaat docteur Sow. Li nga xam ne li mu wax noonu effectivement lu dëgg la. Sénégal mu ngi positionné ci loolu, mooy mun a jot ci vaccin bi ci anam yu oyof, maanaam yi nga xam ne dina oyof ci suñu économie. Du question fekk du mais na nekk vaccin bu baax. Ñun nekk guñu pour l'instant, tollaguñu ci discuter ci vaccin bi ak bi ak bi, waaye nag ci suñu liggéey technique dañuy liggéey di déposer suñu bëgg-bëgg ci ban vaccin bi nga xam ne moo war a ñëw ci ñun, yan anam la war a bindoo. Docteur am na lu mu ci wax ci ay vaccin candidat yu bëri, mooy maanaam vaccin yu bëri, mais am na yi nga xam ne xëy na Peut-être que du ñu mun a méngoo ak suñu système de santé. Ñun suñu vaccin bi dafa war a baax d'abord, mais aussi fekk système de santé bi mun na ko dékku. Loolu moom ci loolu lañ nekk, ci loolu la ñuy liggéey. Deuxièmement, wax na ko aussi affaire groupé, mooy maanaam que nit ñi dañoo war a booloo. Sénégal dafa bokk ci benn initiative COVAX, mooy que kuréel bi nga xam ne boobu am na réew yu bëre ñoo ci dugg pour saa bu vaccin amee ñu mun koo am ci njëgu yi nga xam ne dinañ ko mën a attan. Te loolu Sénégal dafa am ñu ko ci jàppale, ku mel ni OMS, UNICEF, ku mel ni Gavi, n'est-ce pas, ku mel ni Union européenne, ku mel ni également Banque mondiale mu ngi ci. Waaye nag ba tey li mu wax aussi lu am solo la. Réew africain yi, plus ñuy regroupé wu, mooy maanaam ñu booloo, suñuy jënd lu bëri, xëy na njëg ji dina gën a oyof, parce que quel que soit alpha, ñi lay jàppale dañ lay jàppale ci li ñu mun, li si des yaa ko war a jënd. Donc loolu suñu réew yi war nañ ci groupe. Lu ci am solo mooy que Sénégal dina ci bokk ci ñi nga xam ne dinañ jot ci vaccin yi bu ci Yàlla andee. Ci weer bi déjà ñu ngi ciy liggéey di defar suñuy këyit, te ci agenda bi ñu yore, mooy maanaam ci calendrier bi ñu yore, war nañu mun a jot ci vaccin bi ci premier trimestre, mooy maanaam côté mois de mars, weeru mars, fii ak 3 weer daal bu ci Yàlla andee, war nañu vaccin yi njëkk a ñëw, maanaam yi nga xam ne ñun ci yooyu la ñu miser. War nañ ci jot ba mun a commencer ñàkk yi ni mu waree ci li ñu nattagum pour l'instant ak ci calendrier ni mu waree.
Waaye mais docteur, dogguma la, mais fii ak mars déjà ñooy gis cas coronavirus yi mu mel ne luy yokk ci réew mi. Buñ ko bëggee xaar fii ak mars du xaw a doy waar.
Waaw, mais Mohamed, xam nga aussi vaccin yi mooy vaccin yi nga xam ne li ñuy wax yépp, vaccin yi ñu ngi koy liggéey te egguñu sax ci fi nga xam ne càppaandaw bi nga xam ne am nañ quitus bi ci war pour l'instant. Donc dafa am travail technique bi am. Soo déggee candidat vaccin ñoo am te ñu ngi ci phase 3. Xam nga phase 3 du phase bi nga xam ne moom moo mujj ci vaccin. Kon nag mun nañu wax ne que xam nga ki muñ lii ba pare, li ñu muñ ba pare, mun na tax ba ñu war a mun a muñ loolu, parce que encore une fois ñi ngay gis yëpp ñuy wax dañoo annoncé rek. Vaccin yi pratiquement ñu ngi ci yoon bi, waaye nag il faut que ñu xaarandi tuuti.
Dara sotteegul daal.
Waaw, am na lu des daal. Sotti na sax Mohamed, sotti na. Mais nag Parax paraxee aussi dina indi ay gàllankoor.
fam lu des.
Nañu xaar, parce que vaccin bi aussi il faut que ñu nekk ay vaccin préqualifié, ñu seetaat ko, te aussi dina am leneen lu ci war a bokk, parce que planification day am. Duñ vaccin bi du am rek ñu jëli ko fële ñëw commencé di ñàkk suba, déedéet, dafa am processus. Sànq docteur waxoon na ko sax ci édition wolof bi. Ñun su loolu yëpp amee la ñuy commencé nag planification ak leneen ak leneen, yeneen yi waxtaan ak ñi ñu war a waxtaanal pour que population bi jot ci anam yu gën a yi ñu gën a bëgg daal.
Très bien, jërëjëf docteur, maa ngi lay gërëm bu baax a baax. Docteur El Hadji Mamadou Ndiaye moom la woon doon joxe xalaatam ci gis-gis, mooy directeur de la prévention ci ministère de la Santé. Gërëm docteur Mouhamadou Sow muy ko jiite woon, moo jiite commission qualité de l'ordre des pharmaciens du Sénégal. Gërëm leen ci ànd bi ak rajo Futurs Médias. Mu ne woon gis-gis, ne woon xibaaru dégg bëccëg gi, ne woon Mamadou Mohamed Ndiaye ci kàddu gi, ne woon Abdoulaye Diop ci machine bi. Régisseur d'antenne pod Pape Oumar Diaw, réalisation Alaaji Ndiogu Diène, service digital Soxna Yacine Pouye ngeen ci àndaloon. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Ci kanam tuuti danañ leen bàyyi ak Soxna Aminata Ndaw ci yëgle yi ak tàgge yi ci rajo Futurs Médias. Mbokk yi, Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm.